Dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar. Nañ leen ko sargali, teer na wàcc Gànnaar. Cheikh Bamba dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar. Nañ leen ko sargali, teer na wàcc Gànnaar. Ku xam ta xamee taam xel léegi nag na biral ne waa Kajoor Cheikh moom tey réewi Gànnaar. Cheikh day dundal diine, wan leen yoonu Yàlla bu baax. Buur Yàlla yóbbu ko may koy may fa Gànnaar. Deful, waxul, dafa dëkk ak jaamoom li mu am. Buur Yàlla taas nu ci moom tasaale Gànnaar. Man yërmandeem ji ci jaam yu néew yi doole ci réew mi laa ne woon di ko jooy ngir yoonu Gànnaar. Waay gaayi, kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh. Kaawteef la ca jile ay jarfal na Gànnaar. Waay gaayi, kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh. Kaawteef la ca jile waay jarfal na Gànnaar. Mam Samba Jaara neena jiwaaya xam Yàlla moo baax, moo fi gën jile waay, moo gëm te moo muñ te sooboon seeti Gànnaar. Ba man samay wax subaak ngoon waay lu dal milem réew ba Bamba génn ci ñoom dem sañ ci Gànnaar. Kon naar yi yey nanu njéeméer booba nag la ma wax. Ndaar yaa fi gën ndaxte Bamba féete Gànnaar. Naar yaa ni Gànnaar ga maalum xatta jóg tukulóor ya naa wanaa gongo Ñooro fawxa Gànnaar. Naar yaa ni Gànnaar ga maalum xatta jóg tukulóor ya naa wanaa gongo Ñooro fawxa Gànnaar. Wolof ya ni deeta waay, Kajoor a gën yile réew. Cheikh Bamba moom ka fa feeñ feeñul fa Gànnaar. Amul fa Ñooro Borom Tuuba, amul feneen ñu faf ni weddam. Moom naar ki xeeb nit ku ñuul dem raasi Gànnaar. Gisul ku mel naka moom mu seex la xoom wererer tanaa wa layla wolof beey sangu Gànnaar. Kii moo yilif nit ku ñuul ak nit ku weex bi lee tang. Amul fa Ñooro walaay, amul fa Gànnaar. Borom Tuuba amul fa Ñooro walaay, amul fa Gànnaar. Nu gaaw tu tëb nag akuk rëy, boole kook xamadeek wolof akuk ndof gu mat bañ faale Gànnaar. Ñoom nag ñu xëy raw sunu reen daj ko gaaw te wolof mooy dof kii bët du ko gis bu doon fa Gànnaar. Ba ñoom dëggal nañu jiitu kii ba daa ko siyaare ngir ga barkem ba day baawaan fa Gànnaar. Te man ku may laaj ku mel ne moom ma wax la ma xam te loola moo fii lu sax tey sax fa Gànnaar. Bu leen ma jaaxal ku mel ni moom, bu leen ma ko laaj ndax man gisuma ko fii kat ak fa Gànnaar. Seex Samba Jaar Mbay nee na bu leen ma jaaxal ku mel ne Borom Tuuba, bu leen ma ko laaj ndax man gisuma ko fii kat ak fa Gànnaar. Amul ci réew yi juróom-ñaar nit ku mel naka moom diggante luy tukkuloor ak naari Gànnaar. Ab soose, ab lébu, ab taasonqe kenn du fi moom. Waxuma la la ca wàllas réewi Gànnaar. Bul wax fa Fuuta jële naa wut ku mel naka moom ndax sangi Fuuta jële ñooy jaami Gànnaar. Bul wax fa Fuuta jële naa wut ku mel ne Borom Tuuba ndax sangi Fuuta jële ñooy jaami Gànnaar. Ku xam ne Yàlla di buur te gëm ne Ahmadu moo yeneen bi, yéen nitu fii ak yeenu Gànnaar, na xam ni moom ki nu moom nuy jaam yi moo ko sutal ci ay moroomam yi fii ak yaa fa Gànnaar. Ak yaa nu xam ni ci dëgg-dëgg ak a gis la nu am ci ñoom.
Ca wàll te lii kat
Yàlla nañ ko yàgg a fekke ci barkeb Cheikhul Khadim, Khadim Rasoul, bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, di leen ziara. Mu mel ni teewaat nañu fii ci suufu Sarsara, ci màggalu Sarsara. Mbokki taalibe yëpp ñu bari jóge Sénégal, ñenn ñi nekk ci dëkk bi. Daayira maam Cheikh Ibra Fall, effectif bi mu daan àndal daan teew fii ci Sarsara, muy commission d'organisation bi daan jiitu si, ma ko daan jiite at mu jot. Ren ma ànd koog ñoom di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak gàttanu sëriñ bi. Léegi sunu borom def man féete Touba, nekk ca liggéey bi sëriñ ba, mu mel ni damaa bokk sàmm war may Touba, sëñ bi di ma ci liggéeyloo ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jot gi mayewu ma ko woon sax, joxe woon naa ngànt, waaye nag sëriñ bu lay liggéeyloo da nga dul moom sa bopp. Ñu ni ma faaw rek nga bàyyi li nga jàpp te ñëwaat ci liggéey sëriñ bi. Loolu yokk tax ma jógee Touba altine, talaata, altine ci guddi laa ñëw ba sëddi talaata ma xëy ñëw fii Sarsara, ànd ko mbokk taalibe yi, def nañ daan def, rooti ji ndox mi, xayma xayma yi, labourer barab bi, maanaam ndax day bari ay xaaxam, day bari ay xaaxam, day barab boo xamante ni daal mokkagul lool, te at mu jot tamit xaaxam yi day mel ni day gën a dekki daal, di gën a bari. Mu doon coono bu xaw a métti lool, waaye ñu santaat sëriñ bi ba biñ ko fekkee ànd ak mbokk taalibe yi ci liggéey boobu. Suñu borom defal ñu sutura nag, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ci am avancement bu baax, ndax ren amuñu yenn coono ci xayma yi ñu daan daggee ngelaw li. Kon loolu ak cant la. Ñuy ziyaare kulluhum rek, bàyyiwuñu kenn, mbokki taalibe yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci mbokki taalibe yëpp. Mu mel ni tamit la fi daan ñëw ñëw na, lu mel ni daayira Wasilatu Rubbo ñoo ma indil nag wee tey jox ma ko comme niñ ko daan joxee at yi Cheikhul Khadim, at mu jot ñu ñëw indi ko jox ñu ko. Indi nañ ko fi. Mbokki taalibe yi tamit ñenn ñi ñu ngi ci dal yi di waajal gan ñi, ñii commencé di togg, ñenn ñi taxani nañu ci guddi gi la ñuy taxani ndax ci guddi la ñu guddee ñëw. Waaye ñu ngi ñaanal ñëpp tawféexi sëriñ bi daal daal, di leen ko ñaanalaat bu baax a baax. Ndox yi tamit ren am na te amul coono, sëriñ bi def na ci ndimbalam, ndax dëkk bi ñu ko daan jox ñooñu ko joxaat muy Tayib. Niñ ñu ko joxee yi tamit tubaarkàlla, saa yu ñëwee rek ñu ne ñu addiyee Seexul Xaddim, ñëw leen ngeen root def liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon loolu rek doy na sëkk. Bi ñu demee ba manqué ay bant yu war a xayma xayma yi ay été, dem nañ Matamulana ci xaas mistri aussi, dem naa fa, mu recevoir ma, mu laaj ma ni ma ana lu ngeen bëgg? Ma ne ko ñun daal li ñu bëgg mooy lu téye xaymay sëriñ bi. Mu ne ñu loolu dong ngeen bëgg? Ñu ne ko waaw, man daal lu téye xaymay sëriñ bi. Mu ne ma lu mel nan? Ma ne ko bu ma amee été baax na, bu ma amee bant baax na. Mu ne ma loolu moom bu amul danañ ko wuti ji. Kon loolu mat naa xam. Ndem ñoom naar yi dëkk fii ñoo naan ñu bu amul danañ ko wuti, kon loolu lu mat a xam la. Waaw, yàlla nañ sëñ bi defal nag tawféex ba ñu gën a xam loolu. Loolu mooy li ci am solo, maanaam nañu gën a góorgóorlu ci liggéey sëriñ bi, rawatina lu mel nii, ndax yombul, ñi ko bëgg bari na te c'est pas facile, yombul. Waaw, ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu yàgg koo fekkee barke Seexul Xadim. Di sant sëñ Amdi Xadi Fall bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex ci liggéey bi muy liggéey sëriñ bi, maanaam suñu borom defal ko ci aw fanam wéq. Siyaar sama sëriñ sëñ Cheikh Ngounda Fall bu Thiès, di siyaar ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér te ànd ko ak ñoom, barke maam Cheikh Fall ak mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi siyaare kulluhum rek, bàyyiwuñu kenn, waa Touba yëpp ñu ngi leen di siyaare, tubaarkàlla macha allah.
Ñoo gën ci réew yi juróom ñaar bal ca gànnaar. Koo gis ci ñoom dafa am xam-xam, rafet, mën a yor mbooloo ci diine ba mel ni Cheikh fa gànnaar. Ci baay ba cay maam dañoo baax mbaax gu mat ni ñu mel.
Di leen jaajëfal bu baax ci seen taxawaay ak seen liggéey. Di sant Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ah, di sant rek ci maanaam tawfeex gi nga xam ne suñu borom tawfeexal nañu ko ba ñu fekkee waat bés bii ren. Ah, comme ni nga ko waxee nag, ku ne xam ne ku daan ñëw fii diggante 2004 ak léegi ñëw fi tey, ah, yaakaar naa ne gis na soppitiku bu rëy ci yoon wi, jafe-jafe yi daan am ndax yoon wu jafe, yoon wu naqari wi. Ren nag yàlla dimbale nañu. Man sax yàlla xam ne bi ma fi yegg si dafa mel ni maanaam ci ay kii la, damaa jékki-jékki rek seen jumaa ji, ma ne waa lii moom mën naa nekk. Waaye nag yàlla maanaam loolu rek la, maanaam mbiru Sëñ Tuubaa mel noonu. Waaw, at mi saa boo ko tàmbalee rek, at mu jot nga da nga ci gis tawfeex goo xam ne wala ak yombal goo xam ne, ah, kooku yaakaar naa moom moo ko ci defal boppam. Waaw, yaakaar naa ne sant nañ bu baax a baax ci ñëw bi. Ah, yoon wi it maanaam jafe-jafe yi ñu ci daan am amatuñ ko. Waaw, ku ne xam na ne léegi goudron la ba na baaxee gannaaw na baaxee bi, rang-rang bi encore xaw naa sori, te boo wàccee rang-rang bi rek mel ne yegg si nga. Waaw, moo tax moom tawfeex daal, sant nañ daal. Man mii nga xam ne yàlla def na bi ñuy sosee jumaa ji rek, man la ko ci man sama loxo la ko sëñ Sidi teg.
Ah, ñu tàmbali ko, fondation bi maa ko tàmbali ba génne ko ba yóbbu ko ci hauteur niveau fenêtre linteau fenêtre bi ci kaw. Yaakaar naa ne bu ñu amaan lu lépp lu ñu joxaan muy addi ñu war koo indi fii, war koo liggéeyee, bu dee 500, yaakaar naa ne 300 bi ci transport lay dem. Waaw, kon wala 350, 150 la ñuy liggéeyee. Léegi nag, ah, yaakaar naa ne matériel bi yomb naa indi, ndax oto yi mën nañoo ñëw ba yegg si jumaa ji. Waaw, moo tax it maanaam fi mu toll nii tey jii suñ xol sedd na ci lool. Jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ ko teg seen loxo, muy sëñ Moustapha Dieye te mu jiitee daayira ouvrier yi, ah, yaakaar naa ne liggéeyam taxawaayam mën na sëkk ci ba liggéey bi tey fi mu toll, ku ko gis sa xol dana set. Sàkkuteef gi moom lañ bëgg rek mooy comme te yaakaar naa loolu sax am na ay jéego yu ma ciy dégg yoo xam ne ku mel ni sëñ Bass Mbul mu sëñ Muntaxa moo ko jiite, muy wàllu maanaam ndoxu Sarsara, maanaam foo xam ne ndax ku ne xam ne ndox jafe na fi, ndox mi moom ba léegi dañ koy rooti ci dëkk yi sës si ñun, di ko indi di ko def ci ay bâche. Te fii yaakaar naa war nañ fee mën a am ndox, war goudron bi war naa yegg si. Loolu it suñu yitte la, maanaam fexe bañ goudronné ko ba nga xam ne oto yi jógee Sénégal danañ mën a indi seen bopp ba fii ci barab bi. Waaw, yaakaar naa loolu daal moom lu ñu yitteel la, muy wàllu ndox ak wàllu yoon wi ba mu yegg ba mel ni ñu ko bëggee daal moom yaakaar naa bëgg nañ ci.
Ñoo ngi nuyu sëñ bi, di leen ziare, di ziare mbokki Sénégal yi yëpp jóge fi, di jiital si nuyoo bi ak ziare bi sëñ Muntaxa, di si jiital di si toftal sëñ Sidi. Bu ñu waxee loolu rek mel ni tënk nañ ñëpp. Sarsara nag léegi développé na, développé ku am solo, parce que maanaam 2004 bi ñu fi ñëw amoon nañu coono goo xam ne coono egsi la fi. Ñu nekk ci Yàlla dimbali ñu si ñu fexe ba fédération bi ñëpp di si bokk, ñëpp nekk si, nekk benn say. Comme Pape Diouf li mu wax léegi rek, début bi moo ko Ablaye Fall ñoo yore woon liggéey jumaa ji ba jumaa ji toll fii. Tey ji bu ñu demee ba Sarsara yaatu nii, dañ si am mbégte. Soxna maam Issa Mbacke bi muy doog a wàcc fii di fi doog a ñëw, Sarsara gi mu fi njëkk ñëw man maa ko dalal. Kër gi moo ko jëlaloon foofu laa ko dalaloon cinquième. Mu am si taxawaay tamit bu am solo. Yéen tamit ngeen am si taxawaay am solo, dañuy ñaan Yàlla taxawaay bi gën a jëm kanam. Ñun ñi fi féete nga xam ne ñun gànnaar lañu si Yàlla natt ñu féete fi boobu ba léegi tamit ñoo ngi ci nekk si ay jéego di si dox ak di si dem ak dikk. Ñoo ngi ñaan suñu borom mottali lépp rek. Liggéey sëñ bi la, bërigo si mbal yu mbartal la, boo tegee loxo mu dem, boo tegul loxo mu dem. Waaye am nañ ci kontante bu baax a baax a baax di fi teew chaque année.
Ci baat di sàkku ngërëm ba ak si tey wax ka neex Tuuba di Gànnaar. Ñu jaar si Tuuba te foorey naar ju agsi ne nuut ku agsi jébbalu far xàcce ko Gànnaar.
Mbokk yi, xam ngeen fii ñu nekk nii, ñu ngi soog a yegg si, waaye dafa mel ne waa ahlu café gi seen oto nag, seen oto bi yëpp matériel bi moom moo paan. Loolu nag te gars yi fi ne nii, mais Mamour, yow gars yi dañoo mar café fi ne nii, yaa ak Thierno, yéen gars yi fi ne seen gars yi ñi ngi dose bi moo leen manqué, seen oto paan, lu mu demee noonu?
Ay affaire yi kay moom xam naa ne
santaat, dañuy santaat, ñun dañuy santaat Sëñ Tuubaa, ndax buñ xoolee ca mag ña daan dox di ñëw, ñoom fu ñu daan jaar, fu nekk lan daan jaar, ñu ñëw nag ba jub di gis barab bi, suñu borom dogal ñu paan, dañu gën a santaat Sëriñ Tuubaa. Waaye di leen wax xaareen café gi mi ngi ñëw léegi léegi incha allah. Dox.
Waaw, lu waral paan bi? Oto yi xanaa doo bëri.
Non, dix bi moo am problème, dix oto bi, ndax suuf si moo bari te oto bi mënut a yéeg. Dix bi am problème.
Kon léegi mu ñëw, kon café gaa ngi ñëw incha allah taala, bu leen jàq. Na seen xol
Nañ xaar rek, café gi mi ngi ñëw, dina tàng, dina neex.
Café maam Isa nag du des ginnaaw.
Ñëw na ba tiim bi nag, ñëw na ba tiim affaire yi mais.
Waaw, dafa mel ne est-ce que moom laa séen na le, est-ce que moom la ni séen na le?
Moo ngi ñëw, moo ngi ñëw, moo ngi ñëw.
Di ngeen naan café ba toq di ci des.
Waaw, dégg nga kon ñaata guux la gars yi nar na?
Bërigo café baa nga ca oto ba nag.
Kon guux yi dana ñëw, gars yi dégg ngeen que dafa mel ne gars yi day am na lu leeral, nee na bagage yi ci oto ba paan ba la nekk, waaye gars yi dana naan ba toq du fi des.
Moom kay kéemaan la, ndax ñun suñ lig si baa yàqu, ñu riil ci àll bi, waaye mujj dañ ñoo jël si nag, waaye la toq ga ca war a des nag moo ngi ci oto ba nag. Moo tax xam naa ne Sarsara, mais nag dañ koy modifier, gars yi danañ naan, bu leen tiit, danañ naan ba toq du ci des. Te nag ay mbaane yu bari lañu war a segg sax incha allah, toq du ci des. 8232 gox yi daal toq du ci des.
Acca daam café goog.
Jaayante noonu ko rek ba agsi.
Yéen fan ngeen jógee?
Ñoo ngi jógee ba Nouakchott.
Waaw, ci ban réew wala Nouakchott ngeen basé yéen?
Ñun Sénégal la ñu dëkk.
Fan ci Sénégal?
Ah, man de waalo waalo laa, man maa ngi dëkk fii si wetu Rosso.
Bii mooy ñaata yoon ngay ñëw Sarsara?
C'est la première fois may ñëw fii.
Depuis?
Ànd ak sama doom bi.
Depuis 2000?
Maa ngi fi soog a ñëw nii.
Ah, yaa ngi fi soog a ñëw.
Waaw.
Kon yoon bi yéem na la.
Yéem na ma torop kay.
Li nga déggoon kon ci mag ña, kon dafa mel ne yaa ngi koy gis, maanaam lu ñuy fer, maanaam as kii nga ci gis daal.
Metti na de macha allah, mais jaayante nañ ko rek barke sëñ Touba.
Gaa yu baax yi tamit nga xam ne ñoom it ñi ngi soog a yegg si, dafa mel ne ñoom it tamit yoon bi. Salaamaaleykum gaa yi, na ngeen def?
Wallaay wallaay.
Naka yoon bi?
Wallaay, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gaa yi yëpp maa ngi leen di ziar, di leen sant encore, di leen gërëm. Mais yoon bi métti na trop nag, mais dara sëñ bi nag jar na ka. Man ko daal ñoo ngi ñaan lépp loo xam si ne fas nañ ko fi, Yàlla nañ ci daje ak ngërëmu sëñ bi ci barke Serigne Saliou Mbacké. Jaajëf.
Yéen fan ngeen jógee ci Sénégal?
Ñun ñoo ngi jógee, non, fi lañ jógee, Mauritanie.
Ah, Mauritanie.
Waay waay waay, Nouakchott, koñ baati, waaye damay fàtt tur bi, cinéma fu ñuy wax cinéma Sada. Mais nag lépp rek ci sëñ Tuubaa rek, walaay jar na ko, walaay walaay, jaajëfate.
Pare ngeen pour takk xayma yi?
Walaay walaay walaay.
Ñuy ziar.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Naka yoon bi?
Waaw, yoon wi métti na waa, alhamdulilah. Waaw.
Foo jógee?
Man maa ngi jógee Mbour. Mbour laa jógee.
Lii mooy sa ñaata yoon nga ñëw Sarsara?
Mooy sama première fois quoi. Waaw.
Kon yaa ngi soog a ñëw Sarsara?
Waaw, maa ngi soog a ñëw.
Lan nga fi déggoon?
Bon, li ma fi déggoon rek, li Sëñ Tuubaa bindoon ci ina la sina ila Sarsara xar xarsuru siyatan faraxu daal di aw sara. Waaw, ma ñëw.
Kon daal fas yéene nga maanaam mottali li nga xam ne moom mooy la mu bindoon, waaye tamit boo yeggee tamit delluwaat Mbuur di nga soññi taalibe yi.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Waaw, jëma jaaraat nimeeku tànk Sëñ Tuubaa yi rek, barkeelu ci fas yi lépp lu baax, parce que Sëñ Tuubaa, sëñ bu mag bi moom, li mu def lépp aw yiw la. Waaw, te lii tamit dinay wane ak njàmbaar, dañuy gën a xiirtal ñun taalib ci njàmbaar. Te lii vraiment boo fi ñëwee di nga xam ne lii bëgg sa borom rek moom moo waral lii. Góorgóorlu si dina la gën a daggiwaat. Waaw, loolu rek lañ fi yéene, moo tax ñu ñëw fi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen fii ci Sarsara ci ziara ba édition 2026 bi. Xam ngeen ne rek sànq ñi ngi doon waxtaan ak sëñ Fallou Niass mu jëm ci waa Sarsara, ñi nga xam ne donc waañu Sarsara bëgg gëm, bëgg gëm ànd ak jëf. Waaw, xam naa dina ci rikk ci lu mu gën a leere. Waaw, ñu ngi jëwri taxaw ak jëwriñ bi, ñu ngi lay ziar baax baax, sëñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Tur bi naka la?
Lamp Ñing.
Waaw, sëñ Lamp Ñing, yow yaay jëwriñu daayira bi, mën nga, waaw, mën nga ñu fàttali daayira bi?
Waa ñu Sarsara ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bëgg gëm ak jëf, noonu la daayira bi tudd. Man jëwriñ Lamp, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, bàyyi ma fenn, bàyyi ma ñenn. Di tëj ci ñoom Cheikh Mourou Mountakha, di nuyu xalifa moom Serigne Fall, moom Pablo Mouridina, seen xarit borom Daaru Bayre. Doon ci nuyu sëñ Sidi Gànnaar mi nga xam ne moom mooy jiite liggéey bi, moom mooy kilifa liggéey bi ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Ñun nag lu ñu fi indi mooy di benn jaan yi rek. Waaw, liggéey bi nag fédération bu Sarsara ñoom ñoo yor liggéey bi. Ñu jógee ñu Dakar ñëw ànd ko ak ñoom nag, sëriñ bi jox ñu ndigal li ñu war a doxal liggéey bi, ànd ko ñoom mu gën a yaatu, ñu yaatal ko. Liggéey bi nag maa ngi ko ànd ak ay jëriñ yoo xam ne maanaam naan comité de pilotage bi, ku mel ni maanaam jëwriñ Omar Gueye, Abdoulaye Ngom, Badara Badiane, Ahmadou Niass, jëwriñ soxna mooy soxna maam Sey Fall, maam Adama Fall, maam Saliou Ngouda Darou Khafour, moom tamit ak Bëgg Fallu ak soxna yëpp rek. Waaw, ñun daal lu ñu indi mooy ànd koog murit yëpp, fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, fas yéene xam di ñaan Yàlla ni mu daje ngërëm ni sëriñ bi ak ni ko sëriñ bi bëggee. Yàlla ñu Yàlla tënk ci bayit boobu ñu ne inna lazina ila Sarsara xasasado ziarate faraxo daal ay sara, Yàlla buñ ko génn, Yàlla nañ nekk ci biir barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñun nag ñëw nañ ak waa fédération de maanaam waa ñu Sarsara ak waa Sarsara gépp, war koo ànd ngir yittey murit yi ak benn murit yi ak jox murit yi nga xam ni loolu lañ ko bëggee ci kàttanu sëriñ bi, ci barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Tuubaa doole Sidi Ibrahima Fall. Loolu daal la ñu xalaat ni moom ci lañ nekk nii. Ñu ngi wàcc, ñu ngi ci wàccaay nag, ndax ci guddi gi léegi lañu agsi, léegi ñu jógee Nouakchott, ñu ngi nii war a defar ñam yi, war koo yaatal ci murit yi, seen dox jëm ci liggéey bi ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ñam yi da ngeen ko, ñam yi ñuy xewlu ci guddi gi, da ngeen ko defar ba pare wala da ngeen koy fii ngeen koy defaree jëpp joxe?
Waaw, ñam yi moom gars yi defar nañ ko, dañ ko indi ci kanam, ñu dëndale ko ci murit yi Sëriñ Tuubaa yi fi nekk gum. Bu ko defee ñu waajal bu suba bi seen dox jëm ci barke Sëriñ
Léegi dafa yaatu, maanaam daayira yi ak fédéral délégation yi bëri na, ndax loolu mate woon ngeen ko taxaw ngeen ngir mën a bendel ñëpp, wala dafa am ñoo xam ne maanaam ñoom ngeen di gën a viser pour jox leen?
Déedéet, amul visé, maanaam lu ñu dabe ndab, maanaam ndab affaire moom amul xàjj, amul seen. Sëriñ bi moom noonu la baaxoo, ndax man lamp bi biir barabu Sëriñ Tuubaa laa nekk, maa yor wàññi barabu Sëriñ Tuubaa 30 ans xidma tawatu. Kon joxe ñam moom xam nañ ko, maanaam képp koo xam ne daal yaa ngi ci liggéey bi, ñu ànd ko ak koo mën a jóge ak koo mën a doon, nga nekk ci nga bañ cee nekk, boo ñëwee lu fi heure ñam fekkee nañ ko bernde moom amu ci xaaj, amu ci seen. Ñu fas yéene ko ànd ak waa Nouakchott gi yëpp. Waaw, fédération bi jàpp nañ daal gars yi ay jàmbaar lañ.
Touba Aviation Tourisme di agence de voyage bu nekk ci Touba, route de Guédé, moo leen di yëgal mbokk yi lu jëm ci aj 2026. Taamu leen ko ndax ngeen am aj bi ngeen bëggoon, xeme mën ko ci ay bànneex ak tawfeex. Touba Aviation Tourisme propose leen package bu complet ngir aj 2026. Mbokk yi, di ngeen ci am billet d'avion, hébergement confortable ci hôtel yu mucc ayib, am transport sur place, restauration, am visa, waaye tamit di ngeen def kullu ziar bu ngeen àggee ca barab ba. Ngeen di ci ànd ak guide yu xam wàllu wi, ñu leen di wan na laak naka la, di leen di gindi, di leen di gunge saa su nekk. Waaye mbokk yi, jàpp leen le 21 décembre 2025 dinañu nag arrêté lépp lu jëm si wàllu pay mi jëm si transport, hébergement ak restauration foofee ci Arabie Saoudite. Moo tax ngeen war a nag jël seen ay matukaay. Waaye le 8 février 2026 dinañu tëj lépp lu jëm si inscription bi, bindu bi ñeel wàllu aj Màkka 2026. Le 20 mars nag mbokk yi, visa yépp dina fekk mu disponible, ngeen mën si jot. Le 18 avril 2026 ñu fas yéene départ dem ca barab bu sell ba. Agence bii di Touba Aviation Tourisme yamul foofu de, ndax mi ngi yëngu si wàllu aj, waaye tamit agence bi dina leen accompagner si lu jëm si wàllu umra. Day def assurance voyage, location de voiture, waaye tamit bu ngeen amee xaalis bëgg ku leen ko wecci, fii la gën a gaaw. Contacté leen ñu gaaw si 33 975 20 55 wala 77 643 27 70. Sunu email moo di ahmadou94@gmail.com. Touba Aviation Tourisme mooy seen partenaire de confiance ngir ngeen mën dem aji ak jàmm, dellu si ak jàmm.